Asalaamaaleykum, ñoo ngi taxaw ak monsieur Sourire, monsieur Jàmm, monsieur la Paix, ñu koy wax Malick Ngom, di ko dalal tey si Iba Kane TV. Tey ñu fekk ko fii si mise à niveau arbitre yi, 225 arbitres ñu ngeen gis si salle bi. Ñii ñoo leen di jox ay cours, Malick Ngom, Sitor Ndour ak Babacar Diop, le trio arbitral de l'arène. Donc tey ñoom ñoo leen di jox ay cours. Pourquoi rencontre mise à niveau tey bi, lu tax?
Merci Iba Kane, maa ngi lay ziar, di nuyu ñi nekk Iba Kane TV yëpp. Di woo abonné yi nga ñu gën a ñëwaat bu baax parce que ñii ñooy doxal lamb nag.
Ñu gën a, waaw, surtout séeréer yi.
Ñii ñooy doxal lamb parce que boo soree ñoo lay jox information. Te nag dajale nañ fi arbitre yëpp. Ñu bëri bokk ba 225 ñu joxe ci ñu jóge ci gox yëpp. Yàlla dogal na ma doon dajale tur yi. Mais Niakhar, Patar, Jaxaaw Siin, Boof, Thiaré Ndialgui, Fimela, Foundiougne, Diofior, Kaolack, Saint-Louis, Diourbel, Thiès, Mbour, Joal, kenn desul.
Kenn desul.
Ñu bëri ñu ngi fi ba mot 225.
200.
Maanaam zone yi lamb di évoluer yëpp ñu ngi fi daje.
Ba sa mbokk tukulóor yaa ngi fi?
Ñu ngi fi, ñu ngi fi, parce que gis naa fi ay ndar-ndar.
Ah, ay ndar-ndar.
Ay kanak yëpp a ngi ci biir. Gis naa fi sax li ma gën a frappé mooy ay jigéen.
Ay jigéen, waaw.
Am na ay arbitre jigéen yu nekk ci biir, jóge ba Gossas. Ñi am na Foundiougne. Donc ñu ne lii pour luy jëmale lamb kanam. Parce que tout simplement zone yi lamb def fay am. Comme lamb def fay am nag, dafa jaadu comme ñun ñëpp ñoo bokk ate. Te règlement bi ñu gis ne benn la. Benn CNG moo ko ëmb, di ko bind, di ko wasaare fu nekk. Dafa jaadu ñiy ate bokk gis-gis.
Dëgg la.
Donc bokk gis-gis boobu moo ñu fi tax a dajale. Pour que lépp lu ñuy ate daal, mu xaw a méngoo.
Dëgg la.
Loolu moo waral, moo sabab réunion.
Moo sabab joxe ñii cours ay at yu bëri ay analphabète lañu, est-ce que yomb na?
Am na ci, parce que boo seetloo tamit, am na ñoo xam ne dañu juddu di nekk ci lamb. Parce que zone bi gën a sori ci Sénégal, mënoo ne forcé ay arbitres yu jàng nekk fa. Te am ñu fa nekkoon di ko doxal. Ñooñu nag liñ mën mooy accompagner leen. Jox leen ay bagages yoo xam ne dañ mën a continuer di exercer bu lamb amee foofu. Parce que da ngay dem ci benn village, ñu teg fa benn saaku ceeb. Loolu mënoo jëlee ay arbitre fu sori ne leen di leen fa indi. Te am ñoo xam ne ñu nga fa di yëngatu. Ñooñu nag liñ mën rek mooy capacité leen pour que bu ñuy attee mu méngoo ak li nga xam ne ñi jàng yëpp moom la ñuy attee.
Dëgg la.
Loolu moo waral loolu.
Yéen yaa arbitré woon Eumeu Sène, ndeysaan, Modou Lo ba nga sauvé woon la vie de lan moo changé yow après? Lan moo changé si sa?
Dara changé wul. Dara, dara, dara changé wul.
Dara changé aussi.
Dara changé wul. Xëy na li ci changé côté image la.
Image, waaw.
Parce que da ngay jaar fu nekk ñu naan kii la, kii, kii la, kii la. Donc peut-être loolu moo mën a changé ci affaire.
Lu mu def si yow?
Bon, bett na ma trop. Am mbégte laa ci am tamit. Parce que gën a am reconnaissance. Da ngay jël taxi di dem. Taximan bi ne la bul fay.
Bul fay.
Daf la xamee te xamee Donc loolu mu nekk loo xam ne moo ëpp peut-être ay millions yu ñu la mën a jox.
Dëgg la. Dëgg la. Kon jour boobu da ngaa sauvé Eumeu Sène jour boobu.
Bon, liggéeyu arbitrage rek laay def. Gis ne balaa ngaa joxe jël, war nga xool ndax mbër yi intégrité physique wala loolu yëpp. Ils sont en sécurité. Ñu gis ku ñu yaakaar ne mu ngi en danger. Ah, ñu ñëw def peut-être li ñu
Nan nga ko sauvé yow, nan nga ko sauvé, comment? Expliquez ñu les en détail yëpp.
Yenn saa yi du may bëgg a wax ci combat parce que xëy na. Xëy na am na Mal à l'aise.
Mais nan nga ko sauvé?
Am na ñoo xam ne peut-être du loolu.
Mais nan nga ko sauvé?
Mais lamb la woon rek. Gis nañ mbër mu daanu, après ñu daw si ñëw. Wëlbati ko jéem a génne protège dent bi.
Yow bi ngay ñëw dafa fekk mu tëdd ja.
Waaw, comme niñ ko gisee rek. Waaw, di ko ziar, champion bu mag la. Yàlla dogal na nattuwaat na ma. Bi mu ñàkkee couronne bi ci Modou Lo. Yàlla nattuwaat ma arbitré ko ak Bombardier bii passé.
Waaw, yaa ko Nga am jël.
Yàlla dogal mu am jël ci quatre appuis.
Ci quatre
Pour wane ne rek mbégte bi xëy na mën na nekk baneex. Mën nga am fii njaqare, fële nga am baneex.
Dëgg la.
Mais daal combat la woon comme combat yëpp rek. Beneen arbitre à la place aussi mënoon na def lu raw loolu. Wala lu gën loolu ñu def.
Ban mooy sa meilleur combat bi nga arbitré, nga xam da nga si génn rek avec brio, nga wóor na la bi nga demee sa kër defoo benn faute?
Bi bon, def ma benn faute dina xaw a doy waar. Parce que xëy na am na détail yoo xam ne du ngeen gis ne faute la. Mais man en toute conscience, bëri na combat yi ma arbitré. Mais pour jàpp ne ci combat bii juum naa lii techniquement. Bon, jàpp ma day am nag. Day am ah. Parce que combat yu ndaw yi ñuy def yëpp day bëri erreur. Yenn saa yi nga jël décision boo xam ne wala nga war a jël décision. Say juge ñëw, ñoom ñaar li ñu wax, nga mujj comme dëgëroo woon ci li nga wax, nga ànd ak ñoom far mu nekk erreur.
Balla Gaye Bombardier bu ñuy bëre bii passé, Sitor Ndour di ko arbitré, tu étais sur le Bokkoo woon trop.
Non, non, non. Bokkuma ci woon.
Ah, Sitor Ndour gis nañ ne joxewul victoire sur le champ. Bu nekkoon yow, nan ngay def bi Nga seetaanee les images?
Man mënuma ci, xëy na li mu def, mën naa def li mu def. Comme mën naa bañ a def li mu def.
Dëgg la.
Parce que ku nekk ci tenté sa gis-gis ngay def. Am na lu ma doon expliquer quelque part que dafa am partie bu nekk ci règlement bi. Action bu commencé ci biir jeexee ci biti. Biti bi mooy deuxième sac bu ñu fa daanoo. Jël bi mën nañ ko annuler. Peut-être arbitre mën na yaakaar ne fii la commencé. Wala yaakaar ne génn na te génnul.
Dëgg la.
Yooyu yëpp ci appréciation au temps la.
Temps T la.
Mënoon naa def li mu def, mënoon naa bañ a def li mu def.
Dëgg la.
Tout dépend rek ci ni nga gisee keroog.
Siteu Papa Sow moom bii di ñëw arbitré ko le 6 dina métti de.
Bu combat la rek comme combat yi, parce que combat bu ne jaar na fi. Te gars yi géré ko ak brio. Bëri na nag salle bi, gis nga ko ay 225 arbitres. Xëy na ku nekk mënoon na génne ci 225 yi génne ci combat bi. Ca combat moom Yàlla rek moo koy sotti.
Yàlla koy sotti.
Boole ci aussi sababu yow tamit li nga xam ci règlement.
Su nga xam si règlement. Ban mbër moo gën a naqaree arbitré si làmb ji?
Bon, bu ma ko cité ay fan sam dañ may mer.
Non, mais.
Non, mais bon.
Non, côté.
Mën naa bañ a mën naa bañ a wax mbër.
xam nga
Mais mën naa général, mbër mi gën a naqaree arbitré. Mooy mbër mi nga xam ne du tënku ci li nga xam ne mooy charte bi ëmb CNG. Buñ la nee yemal fii, doo yem foofu. Buñ la nee baroo dugal bu tey, doo dugal. Defaral sa ngemb, doo defar. Mën naa jàpp ne kookoo gën a naqaree arbitré. Ku ciy def nag nañ ci gis sa bopp. Mais arbitre du adversaire.
Du adversaire.
Dafay ñëw pour atte. Mais yenn saa yi nga gis mbër mu dugg jàpp ne arbitre bi adversaire am. Alors que arbitre ci règlement rek lay jéem a doxal.
Dëgg la.
Waroo dugal kenn. Defaral sa ngemb. Li nga defee baaxul. Loolu nag mën nga yaakaar ne waa ji da lay ambete te da lay dimbale. Temps bi 5 minutes moo des. Mu lay dimbale pour ñay dagg duñ dagg sa xaalis. Di ñëw ne la saa waay gaawal, des na 2 minutes. Des na une minute pour que rek sauver sa xaalis la.
Dëgg la.
Mais yenn saa yi dañ koy mal interpréter.
Mal interprété.
Waaw.
Ko boo doon arbitré Tafa Gueye de Bathie Seras, mbër yi gën a gaaw yooyu si arène bi, ñooñu dañu naqaree arbitré.
Ay ndaanaan lañ ñooñu ñoo. Ñooñu ay ndaanaan lañ. Te Yàlla defoon ñoom bi ñuy bëri ñu doon bëri gazon. Mën nga daanu te du taq.
Du tax.
Donc mën a pour arbitre, il faut que mu nekk arbitre bu vigilant dëgg wala ay arbitre bu vigilant dëgg. Pour génn ci, mais ñooñu ay champion dëgg la, maa ngi leen di ziar bu baax.
D'accord, jërëjëf Malick.
Merci.
Merci, jërëjëf.
Ziar bu baax.
Merci.
Waaw.